Ma gënal wax ju bare. Sama gaañ, liggéey, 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 takku doon benn sëy liggéey dëgg dëgg dëggantaan woo naa leen ci liggéey te wàññi coow moo ma gënal wax ju bare. You own your life.
Et accueillante. À travers mes mots, j'exprime ma gratitude envers votre personne, la charmante dame de fer, un cœur pur et noble, l'importante de son domaine, l'infatigable de sa génération. Je tenais à vous remercier au plus profond de moi, Kanguesti, la reine des
De
Mi ngi ci say loxo. Sama
Jërëjëf mbokk yi, di amaat mbégte bu baax a baax a baax saa su ne rek di ànd ak yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Nu ñu koy defee di dalal ay ndaanaan. Tey nag ñu toog ak ndaanaan boo xamante ni dootuñu ko présenté Sénégalais yi ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy taxawee ci réew mi, waaye aussi boo bu doon koo xamante ne dafay contribuer ci réew mi aussi, yor li nga xamante ni moo di école de coiffure, di ci def liggéey bu am solo. Ci ko noonu rek tey ñu dalal ko, seet si ko, fas yéene seq ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan. Waaye comme ni ñu ko defee rek, dugg nañ ci biir li nga xamante ni ñoo di élèves yi, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di Kange Style, naka la ñu ko gisee ak dund bi nga xamante ni ñu ngi koy dund. Ni ko noonu nag ma dalal ki nga xamante ne mooy la directrice, ma koy nuyu bu baax, muy sama sister Kange. Am naa mbégte tey ci am ak yow jotaay fii ci Sénégal Buzz 221. Maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoog sénégalais yi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu waa Sénégal Buzz 221. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu sénégalais yëpp, fépp doomu sénégalais nekk. Maa ngi lay nuyu, di leen présenter seen doom, seen rakk, seen mag, seen lépp, Kange Style. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu sama famille, sama yaay, ñëpp. Waaw.
Macha Allah, tey Kange Style laa seet si, waaye dinañ ci ñëw waxtaan ci bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne aussi bokk na ci li sénégalais yi gën a bëgg a xam ci yow. Ci doorte bi waxtaan bi, damay bëgg tey ñu commencer parce que sénégalais yi ñu bëri xam nañ Kange. Waaye tey day bëri, tey rek la ñuy xam nit ki. Dama bëgg tey ñu dellu ginnaaw tuuti, waxtaan ci Kange, début bi, carrière bi, jaar-jaar bi, lan nga ci partagé ak sénégalais.
Waaw, Kange nag, comme ni ma ko waxee woon, benn doomu sénégalaise la bu juddoo Sénégal, yaroo États-Unis. Vraiment, avant may génn Sénégal nag, fekk na ma commencé métier coiffure. Waaw, ba xaw cee sori lool nag. Bi ma tukkee, Yàlla def ma continuer sama jàng, continuer di def aussi coiffure États-Unis. Donc diggante 2005, 2010 ba 2014, maa ngi États-Unis di fa coiffé. Ñëpp gën maa ma ràññee nag ci américaine yi, ci célébrité yi. Foofu noonu et tout, ñoonu laa doon liggéeyal. Mais Yàlla def, comme damay doomu sénégalaise, bëgg sama réew. Sama yaay yar ma ci sama culture, ma xam lan mooy sama réew, ma xam lan mooy sama dëkk. Bëgg sama dëkk. Bi ma demee ba xam ne nag man sama liggéey sama dëkk laa ko sentir, ci laa ñibbisee 2019 Sénégal di fi liggéey. Mais avant de 2019, diggante 2014 ba 2016, maa ngi fi doon liggéey, mais pas comme nii nii nii. 2019 nag laa ñibbisi, macha Allah, ma installé Sénégal.
Nga installé Sénégal. Ci jaar-jaar boobu noonu, naka la demee? Parce que Sénégal dañuy xëy dara rek jàpp ne dafa xëy sotti. Ndax yomboon?
Non, yombul. Chaque jour li may wax rek, métier moom benn yombul. Ni may encouragé jaaykatu gerte bi, di ko encouragé jaaykatu màdd bi, di ko encouragé ñëpp, noonu laay encouragé ñëpp. Ba ci sama élèves yi fi nekk di jàng, gis nga sànq ni ma doon waxee ak ñoom.
Bien sûr.
Ak xët-xët, parce que dama bëgg ñu def fulla ci li ñuy def, def ci fayda. Ndax nit lu mu mënti def rek ci àddina, na ci jiital fulla ak fayda. Boo ci defee sa fulla, def ci sa fayda rek, loo ci bëgg dina la ci fekk si. Yombul woon nag, ndax defe naa ne tey jii métier coiffure metti na, mettiwul. Mais nee naa leen chaque jour li may wax rek, expérience bi ma dund États-Unis, peut-être bari na, metti na ba nga am xamante ni Sénégal gi, macha Allah, mën naa ne dund ma fi lu ma metti. Waaw.
Ci moment yooyu noonu, kan gi dund na ci moment de galère?
Bien sûr, ñëpp a galéré. Tukki moo gën a metti. Liñ naan nit balaa ngaa xam jikkoom da nga ànd ak moom tukki. Tukki moo gën a metti. Tukki, nekk ak sa famille, nekk ak say parents, nekk ak say mag, nekk ak say rakk, war a xëy suba wuti. Am dajale, loolu dafa metti déjà.
Ngay doomu gor, di doomu jullit, nga xam sa culture, nga xam fi nga bokk, surtout nag nga xam fi nga bokk. Lu baree baree bari nga war koo mën a jombal sa bopp. Nga dem réewu jàmbur. Donc tey jii am na nu muy demee rek, boo sàgganee tuuti rek da ngay mbas, maanaam da ngay jaar yoon boo war a jaar. Mais sant ba ñu Yàlla mayee wayjur woo xamante ni taxaw nañu bu baax a baax a baax ci côté boobu noonu, ba tey lépp lu am rek moom la. Donc metti na, des fois da ngay dund moment yu metti, des fois nga defaral nit ba mu pare ñëw ne la neexuma, des fois nga létt nit sax mu pare daw. Américain yi, yow yaa ma gën a xam seen jikko. Des fois nga defaral nit ñu dàq la fii, nga xëy fii ñafe fii. Dama doon yeewu 5 heures du matin bi may liggéeyal sama bopp, xëy suba 5 heures du matin di defar bopp ba 9 heures ci guddi. Bu ma paree du ma sax mën a taxaw. Xaalis bi li mu doon bari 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 daanu ma ko bëgg ndax coono bi ma doon yëg. Mais nag tey alhamdulilah, sant Yàlla, loolu lépp rek rampe la woon. Rampe naa ba yegg si fii ma yegg si tey. Am naa ñu may liggéeyal. Wóolu naa leen, bëgg nañ ma, bëgg nañ li may def. Ma toog sama kër dañuy liggéey, ma liggéey si damay liggéey. Man la neex rek ba tey macha Allah may xëy di gontu. Parce que li may def laa bëgg. Mais bu ma toogoon sama kër yi tey macha Allah sama liggéey day dox ba tey.
Moment de galère yooyu, ban moo la ci gën a marqué boo dul fàtte? Ñu partagé ko.
Waxoon naa ci confidence bi bële nu mu tudd bi ma demee.
Ci Maam Kumba.
Fële ne ci Nigériens yi tey ñu defoon ma lu ma metti, loolu metti woon na. Am na un jour tamit bi ma amee doom, juste bi ma amee doom, ma am doom, kenn nekkul suñu kër, man donc maa fa nekk, sama yaay ñëw Sénégal ak sama rakk bàyyi ma fa. So ma UPS ñëw, maanaam ñi lay livrer. Parce que décembre la woon, ma war a livrer perruque waa Sénégal yi. Bi UPS di yegg si fekk ma may sangu. Léegi nag bi ñu sonee ma daw génn douche bi, ma fekk oto bi départ automatiquement. Ni ma yàqamtee noonu, sama doom mi ngi woon ci berceau bi, ma bàyyi ko ci berceau bi, taalal ko Mickey muy seetaan, ma daw bàyyi buntu bi mu fermé te sama caabi ngi ci biir. Léegi nag ma génn daw di dàq ji UPS bi. Loolu moom metti gi ma metti moo ko sax parce que Yàlla rek moom suturaal, mais sama doom dañ ko naroon a nangu. Bi ma dawee di dàq ji oto UPS bi pour ñu jox ma sama package, bañ jox ma ko ba pare, bi ma ñëwaatee ba si buntu kër gi laa fàttaliku ne man génnaalew ma ak sama caabi. Buntu bi frappé, maa ngi dégg sama doom di jooy ci biir. Mënuma def dara. Donc fi ma toog noonu, maa ngi toog di jooy, ma xool solution ba sonn gisuma, ma mujjee woo police. Léegi nag police bi ñu ñëwee ak ni ma solo noonu peignoir rek ak ñu yaakaar ne peut-être dama amee traumatisme wala something like that, parce que booy soog a am doom, dañ naan meret beeg affaire yooyu noonu. Boobu 4 mois après rek bi ma amee doom la, xaw ma 5 mois, affaire yooyu noonu. Léegi ñu ñëw ñu ne ma nan nga def ba porte bi fermé wu, ma wax leen ko, mais gëmuñu ma. Ñu fexe ba dajj bunt bi, mais après ñu yóbbu ma police, téye ma fa noonu, jël sama doom yóbbu hôpital. Ma topp ci benn 2 jours ñu soog ma delloo sama doom.
Xam nga loolu lépp liggéey moo ko jar, moo la ko jaraloon.
Tey laa ko mës a nettali sama yaay sax, boobu yëgu ko. Moom mi ngi woon Sénégal te bëgguma ko woon a wax loolu muy jaxasoo. Ñu téye sama doom 2 jours, ma nekk ci di daw di daw di daw bañ delloo ma sama doom. 2 jours ñu téye ko di xool lan moo tax ma daw génn noonu bàyyi fa sama doom ci biir, ndax ñoom yow yaa ma gën a xam dañoo fonk am kii.
Xale.
Xale. Mais 2 jours yooyu mën naa ni li ma ci dund ci naqar ci métit du ma ko sax faat, su ma koy fàttaliku sax damay bëgg a jooy. Ci laa ne nag taxal ma daw sama réew, fee moom mën nga faa bàyyi xale te kenn du la wax dara, comme fii moom mooy loolu vraiment. Mais c'était pas facile, c'était dur, da doon metti. Damay boot sama doom toog di létt, damay boot sama doom toog di defar ay perruque, damay boot sama doom, des fois ma fexe ko ba mu nelaw, ma yaakaare ni nelaw na, gestu liggéey. Ma gestuwaatee gisaat ko mu yeewu, man kese ci kër benn 3 mois, c'était pas facile. Mais sant Yàlla. Ndax li may wax rek, bu mettiwul du neex. Day metti rek soog a neex. Bu ñëwee rek neex sax tiital ci sa bopp. Waaw.
Loolu lépp ci liggéey la dalee.
Ci liggéey bi la Bokk.
Macha Allah ci kàddu yu am solo yooyu. Waaye aussi ma taxaw ak yow tuuti rek ci li nga xamante ni tey moom laa gën a bëgg ñu waxtaanee ko, muy école de formation bi. Parce que Kangué tukkiwul lekk ngir liggéey, waaye da nga fa jëlee xam-xam, ñëw pour partager ko ak Sénégalais yi. Lan moo waraloon tey xam-xam bi nga xamante ne am nga ko, nga ne dama koy delloo ci sama réew?
Waa école bi nag sama mbébét la woon, mën naa ne sama rêve la woon. Ndax man Kangué sama chaque jour li may wax mooy man benn am kii laa am ambition, mooy lan? Partager. Man même bu dul ci liggéey bi sax, ñi ma am kii xam dëkk, xam nañ ni man lu ma am may naa ko, lu ma am partagé naa ko. Noonu la ma Yàlla bindee naturellement.
Macha Allah.
So léegi nag bi ma ñëwee Sénégal 2019, mën naa ne tey coiffure, mode coiffure, li ma ci changé bari na.
Bien sûr.
Ndax bi may ñëw fi coiffure yeggoon, nit ñi xam nañ ko. Bi ma fi yegsee tamit macha Allah motivé naa fi ay xale yu baree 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 bari ba tey Ñoom ñëpp ñu gëm seen bopp. Donc may def li may def 2019, 2020, xale yi gis li may def, bëgg ko lool. Lu ma créé tey, bu subaa ñëpp defaat ko. Weer is da lees yi commencé, ñi commencé ñeme dagg lees, ñi commencé defar bopp, ñi commencé. Ma ne ok, xaaral ma def master class, parce que peut-être man daanaa ko jàng foofu, mais mosuma ko def États-Unis. Mais dama doon dem ci ay master class di jàngi. Ma ne xaaral ma essayé fii Sénégal def fi master class, xool nu muy demee. Ma essayé ko première fois 2020, je pense 2020, 2021, non, 2021 laa njëkk a def master class, defe ko King Fahd. C'était pas facile nag première fois bi, ndax da ngay wax ba sonn, nit ñi duñ la gëm, naan moo partagé loolu du ko mës a def, du leen mës a wax fi muy liggéeyee, da leen di nax, day lekk seen kii xaalis. Chaque jour saa yu ma yeewoo dinaa def cinq vidéo dugal. Ba Yàlla def mu réussir. Tey jii ñu baree baree bari ñooy dégg ci dëkk bi ñuy liggéey. Ñii benn salon lañ yoroon, ñii tey ubbiwaat nañ beneen salon, ci sama master class lañ jaar. Ma def ko 2021 mu réussir, ma def ko 2022, def ko 2023. 2023 bi nag moom ampleur bi macha Allah daa dem ba ëpp ma doole. Ma def ko 2 jours, àdduna bépp di ko waxtaane, mu amoon concours première, Marème Faye Sall jàppale woon ma ci. Ñu jox xale yi ay prix, ñii ñu ubbil leen salon et tout. Léegi nag bi loolu passé nag, ma ne nag man dépassé naa master class léegi. Vraiment, parce que ku commencé woon ci 80 personnes, dem ba jël 240 personnes, dem ba jël 280 personnes, kooku dépassé na ay classe. Ma ne nag xaaral li may dem King Fahd kolu bopp boo xamante ni leer na ma ni day continuer, ku ñëw jàng dem, parce que métier bi, li may wax rek, li ma gën a bañ man ci sama dund mooy concurrence.
Bien sûr.
Man bu ma déggee ñu naan Kange naan diw sax, ay ree daf may jàpp, ndax man li may def concurrence antew ma ci ak kenn. Don la bu ma Yàlla may. Macha Allah, lu ma def tey bu subaa du ma ko defaat. Donc pour man métier bi ñun ñëpp mën nañ cee liggéey. Ku ne lekk sa wërsëg, ni ma koy waxee chaque jour. Sénégal dafa yaatu. Jigéen ñi dañoo bari, ñiy defaru dañoo bari. 10 coiffeuses bu ñu nekkoon ci benn koñ, yeneen 50 personnes ña nga fa dëkk. Donc ku ci nekk rek deux wala trois personnes dina la wóolu ñëw def ci yow. Te xale yi ñëw jàng ci man, du caaginu maa leen dàq li may def, déedéet. Dañoo ñoom tamit macha Allah mën nañ li ñuy def, mais li Kange di def bëgg nañoo xam exactement fan la ko Kange di jaarale. Ñëw ci Kange jàng ne veut pas dire que Kange la dàq li ngay def. Déedéet, c'est juste que da ngay yokk sa Voilà.
xam-xam.
Tey am na ci ñoo xamante ni seen kii, seen domaine ci seen liggéey, tissage la. Am na keroog kenn maa ngi koy tooñ, ma ne ko defal master class, que man show ma ci tissage noonu, mais tey boo defoon master class damay ñëw bokk, parce que bëgg naa xam exactement ni nga tegee teg bi ba mu naturel nii, ndax man mënuma ko. Donc ñëw Kange jàng bu mu like du Kange moo la dàq li ngay def, c'est juste que da ngay yokk sa xam-xam. Ndax liggéey moom chaque jour li may wax, li ñu doon def 2012, di ko def 2014, defuñu ko instant bi. Donc dalay leer ne lii ñëw 2025, ñëw 2026 du bokk ak li le 2024.
Bett naa la sànq, ndax dama ne la dama lay seet si waale li nga xamante ni aussi moo di salon bi, waxtaan ak élèves yi ci formation bi. Waaye si sa ginnaaw dañoo def témoignage bu am solo ci yow, ci yaatal bi ak nangoo joxe li nga xamante ni moo di xam-xam bi. Tey say élèves wax loolu, dem ne bég nañ ci yow. Te li ñu fay sax xeeb nañ ko ndax njëriñ liñ ci am. Lu mu lay def?
Waaw, loolu moom contentement, parce que man loolu rek laa ci soxla. Man nee naa leen xaalis bi du dara, ndax tey jii lu la Yàlla may, gis nga ñu la ko gën a bari la 100 000 yoon. Mais looy liggéey rek na barkeel. Man xale yi bu ñu ñëwee, li ma gën a neex mooy nañ nekk à l'aise. Ku ci nekk la la yëkkati, li tax li nga gis ci Kange ba tax nga daw ñëw jàng si, na nga ko fi fekk. Mais man du ma woo ay nit mukk jël seen xaalis ba pare di leen def loo lu dul yoon, loolu du ma ko def. Mettre naa leen à l'aise, jàngal naa leen ba jàngal leen lu ma leen warta woon a jàngal. Ndax ñoom defe naa ne bi ñuy ñëw waa une semaine ñoo pare tey. Coiffure lañ waroon a def. Jàngal naa leen leneen ak leneen. Ci yoon 16 heures lañ waroon a wàcc. Des fois dama leen di jàngal ba 19 heures, damay dem ak ñoom ba 19 heures. Yamuñu ci loolu, Yàlla def nañu tamit ñu miinante ci diggante bi. Ma yokk leen like poser leen ay questions ci seen live, ñoom tamit ñu wax ma, man tamit ma wax leen. Donc loolu rek macha Allah, te su ma sañoon coiffure du yam fii. Dama bëgg tey ci Sénégal coiffure dem ba nekk métier bi gën a dox ci Sénégal. Defe naa ni sax nag moo fi gën a dox. Mais tamit dama bëgg mu gën a nekk au top. Te loolu li koy maye mooy lii partagé. Waaw, ñu jël concurrence ak lii teg nee. Ñun ñëpp ñu nekk benn, booloo liggéey. Ni ko coiffeuse yi defee, na ko couturière yi defee noonu, na ko ñeneen ak ñeneen defee noonu, ndax liggéey am dëkk, comme ni ma ko waxee rek. Borom dëkk ba du defar dëkk bi. Yéen ñi dëkk ci dëkk bee defar dëkk bi. Ndax defe naan tey jii lii ma def, bu ko 50 pour Personnes defoon ci Sénégal, ku nekk yokk sa métier, jàppale ña ngay liggéeyandool, kon defe naa ne dëkk bi dina neex. Donc loolu moo tax ma def ko, te vraiment ku fi ñëw doo ko réccu ci kàttanal sunu borom. Di nga gis changement bu baax ci sa liggéey.
Di nga gis changement bu baax ci sa liggéey. Nu mu lay def à chaque fois? Parce que comme ni nga ko waxee, Sénégal dëkk la boo xamante ne dëkk concurrent la. Waaye waxtaan naa ci ak ay nit, dañoo yor seen salon, waaye dañu ko fa bàyyi, ñëw ngir dolli ci xam-xam bi. Lan la bëgg coiffure?
Bëgg li ñuy def la. Bëgg li ñuy def la. Gone yi fi gis ñuy ci kaw ñëpp ay xale yu motivé wu lañ. Salle bi ci suuf waa 2 semaines ñoo fa nekk. Ñoom semaine bii di ñëw incha allah moom la ñuy pare. Mais dalay leer ni ñii bëgg lu ñuy def la, parce que yemul rek ci Sénégal. Ñi ne ci suuf am nañ jóge Paris, am nañ jóge am Italie, am nañ jóge Casamance. Kon ku nekk rek dëkk ba nga nekk bëgg nga leen a woon que ni yow bëgg nga li ngay def, moo tax nga dem jàngi. Man mii di waxanteeg yow ba tey damay jàng. Tey jii bu ma gisoon ci Sénégal kuy def lu dàq li may def wala lu ma jaaxal, damay dem jàngi fa. Du ma am complexe, du ma rus. Bu ma demee États-Unis, même chose. Dëkk bu ma dem tey jii ma fa wàccee, li may njëkk a lijjanti mooy kan moo fiy jàngale. Damay dem xool ma jàng, parce que pour loolu mooy tax sa métier di dem ci kanam. Maanaam sa liggéey di dem ci kanam, loolu moo tax. Donc dama ciy kontaan te yàqalu ma dara ci sama salon aussi. Macha Allah, samay cliente ñi ngi may bëgg ba tey, parce que ñu wóolu Kange, Kange rek la ñu wóolu. Ñu wóolu keneen tamit, keneen rek la ñu wóolu. Am na ñoo kii xamante ni tey jii bu Kange coiffé woon jamaa sax dañ naan rafetul, parce que wóoluwuñu Kange. Ki nekk seen koñ di leen defaral ba mu neex, kooku lañ bëgg. Donc loolu du ci dara. Nga jàngal ay nit ñu motivé wu dem liggéey, du la yàqal ci sa liggéey dara, parce que li may wax rek, wërsëg moom ci jëwu nit ki la nekk. Allah ku le aali balaa dee da koy lekk. Donc nañu gëm loolu, ñu jiital loolu. Ñu wàññi tuuti maanaam defante bee, xuloo yeeg, xeex yeeg, yàqante bi. Te ñu concentré wu ci suñu vie.
Bien sûr.
Waaw.
Ci tëj rek laataa ñuy dugg ci ma dernier point, école bi kañ nga ko tijji?
École bi le 22 bi passé la tëjee. Le 22 am kii am avril.
22 avril
ñi génn tey ñooy première personne yi génn. Semaine prochaine am na ñuy génnaat, am ñuy dugaat. Noonu lañ ko fas yéenee defee. Waa un mois dinañ ko commencé le 5. Instant bi nag un mois bi dafa fees.
Clôturé nga ci un mois
bi. 2 semaines moo des ak une semaine. So une semaine bu ñuy paree, ñeneen dañuy ñëw semaine prochaine. Waa 2 semaines ñu ngi fii ci salle bi ci suuf. Ñoom tamit bu ñu paree dama leen defal comme nii, yemuma ci jàngal leen. Nee naa leen dama leen di jàngal ba pare lancer leen.
Macha Allah.
Ku nekk dëkk fa nga nekk, ñu xam ne yow mii kat dem nga jàng nga métier, ñëw nga. Loolu laa bëgg incha Allah. Moo tax ma woo ñëpp tey pour ñu filmer leen, dugal leen, buñ paree ñu joxe seeni numéro. Ku nekk nga wóolu rek ak ka war a lekk sa wërsëg rek lekk ko ci kàttanal suñu borom.
Macha Allah, kon dinaa wax li la li sëriñ bi waxoon quoi. Ki jaay ci man ak ki ñëwul ci man mënuñoo yem. Waaye ki ñëw ci Kange ak ki ñëwul ci Kange.
Déedéet, mënuñoo yem.
Mënuñoo yem de. Ah, macha Allah. Waaye xam naa nag dañuy tëjee rek ak lenn loo xamante ne aussi du ñàkk ñu waxtaan ci, parce que waxu moo wax sax Sénégal, waaye àdduna yëpp xam nañ sa diggante ak moom muy sa yaay. Lan nga ñu mën a partager ak encore une fois tuuti sa diggante, ndax yàgg nga wax ci moom, waaye tamit du ñàkk nga wax ko ci micro Sénégal Buzz.
Dëgg la, sama yaay moom man mënuma wax ci moom, parce que saa yu may wax ci moom damay jooy. Mais dama naan tey lépp lu ma doon rek moom la. Ngor gi ci man, ci moom laa ko jëlee. Jom ji ci man, ci moom laa ko jëlee. Fulla gi ci man, ci moom laa ko jëlee. Nangoo liggéey gi ci man, ci moom laa ko jëlee. Mooy li may wax rek, yar. Base nit mooy yar. Nit boo amul yar, amoo kilifa, mook zéro ñooyam. Te man ñaar yooyu laa boole, macha Allah, muy yar ak kilifa. Li may doon mag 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 mag, balaa maa tëdd moom laay mujjee waxal. Dinaa du ma génn te tàgguma ko, du ma dikk te tàgguma ko, du ma def te tàgguma ko, parce que loolu depuis base bi la. Ba ñu dee ndaw ba tey. Tey jii bu ma mënee ñibbi si Sénégal bëgg sama réew, ndax man bi may dem États-Unis du ma woon mag. Su ma neexoon bu ma fa demee, nit yóbbu na fa doomam. Tey jii mën na toog un an du gisanteeg doomam. Nit juddoo na fa gën a baax ñi juddoo Sénégal. Nit dem na fa it changé. Jël seen jikko.
Bien sûr.
Waaw, ñun nag ba ñu demee it def tey jii bu ñu seetaanoon, waxuma ne dañuy bon de, ndax bokkuñu ci, maanaam amuñu kenn ku bon, macha Allah, ci suñu famille. Mais nag yokk nañu li tax ñu xam suñu bopp. Donc tey lu Kange doon, chaque jour bu ñu naan Kange dafa yaru, moom moo ko waral. Jàngal na ma lépp ci sama life. Bul yëg sa bopp, bul tuutal nit, bul xeeb nit. Koo gis yamale kook sa bopp. Man ñu bari chaque jour li may wax rek, boo ma miinul mën nga ma juger. Boo ma mësta gis mën nga ma wax lu la neex.
Mais boo toogee ak man une minute, danga naan du moom. Ba ci élèves yi fi ñëw. Chaque jour dañ ma naan ñun dag ñoo bett. Parce que ñun bu ñuy ñëw yaakaaroon nañ ni beneen genre nit lañ fi fekk. Sénégal nag moo mel noonu. Buñ la miinul lañ lay waxal. Mais buñ la miinee peut-être duñ la waxal. Mais sant Yàlla. Waaw, ndax maanaam ki def dara ba yegg fenn fi, moom la ñuy waxal. Ki deful dara kenn waxal L'essentiel nañ ñuy waxal rek lu leen leerul.
Kenn du wax ak moom.
Mais bu ñu gis mukk ci li ñuy waxal. Ñuy ñaan Yàlla nag, Yàlla bàyyi ñoog suñu yaay yi. Bàyyi ñoog suñu njaboot.
Amiin, amiin.
Ñu ba tey jii lépp lu ñu bébét ci ñoom suñu borom yeggale ko. Waaw, loolu rek laay ñuy ñaan. Sama yaay nag dama koy ñaanal rek gudd fan ak wér.
Ci li nga Amiin, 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 yaay booy.
Gudd fan ak wér. Yàlla na ko suñu borom may ak mboolem jullit.
Amiin yaa rabbal alamin, yàlla na ko Yàlla defal. Waaye ci tënk rek tey, li nga dund ak moom lépp ci explication bi, lan moo la gën a marqué ci moom ba nga xamante ni saa soo ko xalaatee rek sa xol fees wala mu yàgg laa delloo si?
Waaw.
Li la gën a marqué.
Li ma gën a marqué ci sama yaay mooy yar gi mu def ci man. Yar gi mu def ci man ba dara jomb, maanaam dara jaaxaluma. Boo noo ñëwee rek man mën naa defanteeg yow. Sama yaay benn problème lay wax, danaan xaw ma nu mu koy làqee ci tukuleur. Xaaral léegi ma wax ko ci tukuleur ni mu koy waxee.
Tukulóor bu Déggul tukulóor.
Dégg naa tuuti rek, danaan woy moo ma gënal am kii alal. Loolu mooy base moom, base am loolu la.
Way moo ko gënal alal.
Way moo ko gënal alal.
Dëgg la, way wu way wu rafet, way wu rafet jar na.
Danaan way wu rafet, der bu rafet. Sàmm sa der, sàmm sa ngor. Loo ko mënti may, loolu moo ko gënal.
Dëgg la.
Donc baat boobu moom ci fu lu may mënti def rek dama koy jiital sama bopp. Woy moo ko gënal alal.
Mais nag nga ko gisee tey ci jamono fi mu toll, alal wala nit xam nit dafa jaral nit ci lu ne. Surtout ci jigéen ñi nga xamante ni aussi ñoom la ñuy gën a nemmee ko ci réseaux sociaux yi. Ñu bëri dañ leen ne.
Waa, loolu man dama jàpp ne ci yar gi la.
Yar gi la.
Yar gee des. Yar gi pour man moo des parce que dama seetlu léegi contraire bi la.
Waaw.
Man ni ma ragalee sama yaay, ku ma xam dëgg sax bu ma defee dara danaan taxal ma wol sa yaay, xaaral maa ngi woo sa yaay. Loolu la ñuy wax léegi, contraire bi la. Doom yi dañoo mel ne jamono ji ñoo jiital yaay yi. Mooy comme li sama yaay di wax rek, way moo ma gënal alal.
Lan moo waral loolu? Duñ demee ba doom jiital yaay.
Peut-être Jiital yaay, man loolu laa gis.
Alal la,
alal laa ko laa gis ni moo tax doom yi jiital yaay. Te loolu dara waru koo jar ci àddina. Ndax tey jii li may wax, ñun dañoo am njaboot. Man chaque jour dama naan su ma tàppee Google Kangi Jum, li may gis sama liggéey rek laay gis. Donc loolu laay sàmm ndax dama am doom bu jigéen te dama bëgg ëllëg si bu màggee. Buñ ko ne buñ nee sa yaay rek, comme kon man su ma nee sama yaay.
Mu mën a siggi.
Ak a baax.
Ndeysaan.
Sa yaay ak a baax, sa yaay ak a mën a defar. Loolu rek laay dégg. Ma bëgg man tamit bu ma sama doom bu màggee, buñ ko nee sa yaay rek mu ne ñu ne ko ah macha Allah, ak a mënoon bopp. Ak a mënoon a defar, ak a nangoo woon a liggéey. Man loolu laay sàmm, sàmm ma tey, ëllëg laay sàmm. Sama njaboot laay sàmm. Xale yi nañ bàyyi lool xel. Jeunesse dafa neex. Dox sa ndaw dafa neex. Ba booy def lu baree bari doo ko calculer. Mais bu ñuy màgg dañ koy regretter. Te buñ koy regretter dina fekk réccu jëf wees. Donc nañ sóoraale suñu njaboot. Nañu sóoraale suñuy wayjur, nañu sóoraale lépp lu ñuy def. Lépp internet dafa nekk loo xamante nii bu ñu xasee dugg c'est fini, mënatoo ci dara. Xale yi nañu bàyyi loolu xel. Nañ ko bàyyi xel chaque jour dama koy bëgg a wax, tey nag moment la pour ma wax ko. Surtout jigéen ñi, man jigéen ñi laay ñaax ndax góor lu mënti def ci àdduna du feeñ. Góor lu mënti def ci àddunaam du feeñ. Li may sama benn mag bu góor moo ma ko doon wax, ñun ñooy ñaan si. Yéen du ngeen ñu ñaan. Donc ñun mën nañoo def lu ñu neex te buñ bëggee ñaani ñaani, buñ bëggee takk-takk. Yéen nag bu ngeen defee lu leen neex, seen sëy du yomb.
Dëgg la.
Donc loolu na ko xale yi bàyyi xel. Te àdduna bi neex na lool waaye ëllëg da koo dàq. Njaboot da koo dàq, famille da koo dàq. May ñaanal bépp jigéen li gën ci moom Yàlla na ko suñu borom defar muy sëy ak njaboot ku barke te ku nekk na nga sëy fa nga war a sëyee ak fa nga ko bëggee. Ñu rangé waat tuuti. Wàññi tuuti, góorgóorluwaat tuuti, fukkisaat tuuti ci suñu bopp. Ndax ci jamono jooju lañ toll. Jamono jubbanti, jamono defar, jamono suñu njaboot. Mais pas jamono defante, jamono saagante, jamono yàqante. Ñu wàññi loolu tuuti. Te xam ne amul benn njariñ te lépp loo def doomu jaambur wala nga wax ko doomu jaambur, wallaahi la azim, yàgg yàgg dina feeñ ci sa njaboot. Donc loolu nañ ko sóoraale aussi. Ma koy ñaan suñu sama moroom jullit yépp.
Femme yàq femme tamit aussi, lan nga ciy wax?
Waaw, loolu moom ñoom la rek.
Parce que aussi tamit dañu koy faral di wax.
Loolu
Bëri na wala métit bi jigéen du dund, jigéen moo ko koy teg.
Jigéen moo ko koy teg, loolu dëgg la. Mais comme li may wax rek, Di nga am foo dool toll ci sa life, man boog dara du la saf. Ndax liñ lay waxal mënul ñàkk. Ndax tey jii yow yaa def lu tax ñu waxal la.
Dégg nga kàddu ginnaaw ba sonn ci loo xamante ne yëgoo tinoo defoo.
Yëgoo tinoo, fekkewoo sax ñu waxal la. Mais sant Yàlla ba lañ lay waxal buñ la ci gis. Man Non, man dara, man kaay, man legalize.
Naka nga ko doon dundee ak sa famille?
Man macha Allah, li ma ne man dara safuma, Yàlla dimbali na ma. Sama xol bi dafa toj. Ndax man damaa dund naqar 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 ba neex safatuma. Donc loolu la ma Yàlla suturaalee. Lu waay wax baal naa ko ci xol bu sedd guy, bàyyi naa ko sunu borom. Bañuma ku ma waxal ndax maa def lu tax ñu waxal ma, maa prouvé. Maa rampé ba yegg si fii. Donc par la force damay bokk ci ñuy waxal. Donc tey jii boo nee fu ñu la waxalee rek nga tontu, dangay am problème. Man du ma tontu kenn. Du ma tontu jamais ma tontu. Boo duggoon internet bi bind dugal fu la neex, doo mës a gis fu Kange tontoo. Jamais. Du ma tontu kenn, dama leen di bàyyeeg suñu borom. L'essentiel li ma wax rek, sama liggéey laay xool. Bu ma toogee ba gis ni maa ngi dellu ginnaaw, dinaa gëstu xool lan moo tax ma dellu ginnaaw. Mais may avancer ñuy wax, man loolu ñoom dañ may gën a motiver may avancer.
Dañ lay gën a motiver ngay avancer. Macha Allah, muy loo xamante ne aussi maa ko gisal sama bopp ndax souvent damay faral di seetaan say vidéo, waaye commentaire yi lépp est positif. Ci leen rek la ñuy insister mooy yar gi. Boo demee bay dégg loolu ci nit ñi.
Sant Yàlla. Sant mooy li ma wax ci sama yaay rek. Moom la rek.
Moom la rek.
Dóor na guddi, dóor na bëccëg, jubbanti na, màtt na, gajj na ko fii may waxanteeg yow day dóor, bàyyiwul. Bu toogoon ba minuit jotuma. Message 3 minutes yi day daw. Foo nekk, looy def, maa ngi lay woo. Du ma damay continuer di ko sant. Te loolu mu def ci moom, maa ngi ñaan suñu borom def ko ci sama njaboot.
Macha Allah.
Bien vrai que nag ñun ak njaboot gi ma gis nii bokkul, mais nañu jéem rek. Waaw, ba li ñu def ci ñun rek ñu def ko ci ñoom.
Ñu def ko ci ñoom.
Waaw.
Macha Allah, maam Ali, ci jotaay bu am solo bi nga xamante ne seqoon nañu ko ak suñu sister Kandé, lépp rek doon njëriñ ci askan wi nga xamante ne rek saa su ne ñoo ñuy bàyyi xel. Nee naa leen Sénégal Buzz 221 day faral di def yu mel nii, waaye di yéen ñi nga xamante ne aussi yéen a bëgg jokkoo ak moom, xam naa dinañ leen defaral numéro téléphone bi ci suufu barre écran bi.
Salon yaa ngi fi, macha Allah. Salon virage bi ba tey mi ngi continuer. Salon cité kër góor gi tamit mi ngi fi. Greffage yaa ngi fi, lépp ngi fi, école baa ngi fi. Ñu bëgg a jàng nañ ñëw jàng. Ñu bëgg a defaru nañ ñëw defaru. Incha Allah.
Surtout tabaski bi nga xamante ne ñu ngi koy waaj.
Surtout tabaski bi maa ngi leen di waajal yu garaaw. Waaw.
Da nga bëgg xale jongo ma daal.
Ah waaw. Comme d'habitude, macha Allah.
Macha Allah Kandé, ça fait un plaisir ñu am ak yow jotaay. Ma bàyyi la nga joxe dernière kàddu bi.
Waaw, merci beaucoup, kontaan naa, maa ngi remercier ñëpp, di remercier tamit sama waa salon. Ndax nee naa Kange kese du dara.
Dëgg la.
Tey jii ñoom ñoo ma jàppale. Su ma xëyoon suba tey ne waa Dakar Buzz ñëw leen jàngale te ñoom nekkuñu sama wetit, du doon dara. Bi ñuy ñëw ci man ñoom ñëpp xamuñu dara, mënuñu dara, ma yar leen, ñu déggal ma. Jàppale ma nag ci sama liggéey.
Macha Allah.
Tey jii nii lañ def, ñun dañoo suudew, ñun ñëpp benn lañ.
Merci beaucoup.
Des fois ñu comprendre ma, ma yuuxu, mer, jooy, parce que loolu ci man la bokk.
Dëgg la.
Mais léegi dem nañ ba comprendre nañ ma. Bu ma feebaree dañuy feebar. Vraiment aw ma seen fay ñoom ñëpp. Xawaa, Soxna Faama, Binta, Mami, yaa Faatu, Ameya, ñoom ñëpp.
Macha Allah.
Tubaab, ñoom ñëpp, like am kii am Alice. Warxa, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Di leen ñaanal fii ma yegg si tey. Yàlla nañ ko romb.
Amin, amin, amin.
Yàlla nañ ko romb ñoom ñëpp. Yàlla nañ toog bañ toog ni ma toogee di gërëm sama yaay. Yàlla nañ toog ñoom tamit bay gërëm seen yaay. Di ma gërëmaale naan tey lu ñu mën Yàlla Kange.
Amiin.
Fii ñu yegg Kange la.
Amiin waay.
Loolu laa leen di ñaanal.
Amiin waay.
Waaw.
Macha Allah, mbokk yi, ci kàddu yu am solo yi nga xamante ne seqoon nañu ko moom à travers Sénégal Buzz 221, di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup. Ciao, ciao.
Merci. La rek comme ni ma def encore say naataango rek, nuy la bàyyi la nga nuyoo encore ak sénégalais yi ci li nga xamante ni tey fekk naa leen fi muy Kange Style ci formation bi nga xamante ne mu ngi koy def ak yéen. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la bàyyi nga nuyoo ak sénégalais.
Maa ngi nuyu sénégalais yëpp. Di nuyu sama client yi, di nuyu Kange tamit. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di remercier Kange encore une fois. Parce que defal na ma loo xam ne xaw ma ni woon sax dinaa ko def. Defal na ma lu bëri daal, changé na lu bëri ci sama loxo. Remercier naa ko bu baax daal.
Formation bi naka nga ko dundee? Daan nga def coiffure avant wala?
Daanaa def coiffure. Mais Kange daf trouvé na ma lu bari daal. Lu ma daan def bokkul par rapport ak lu may jàngal. Bi ma ñëwee si moom, xam naa ni coiffure lépp loo gis tant que jàngoo ko doo ko xam. Foofu daal laa ko teg.
Xam-xam bi naka leen koy dundee ak yéen?
Kange dafa baax parce que baax rek weesuwul nga ubbi lii. Moom chaque jour boo jàngalee cinq personnes chaque année sax Bu yàggee Sénégal gi yëpp daj, te moom xoolul ne loolu mën na ko reculer, parce que chaque jour mi ngi xam, mu ngi génne xam-xamam di ko jox ñeneen ñi. Parce que bu doon keneen ku soxor du ko joxe, parce que bu ko joxee mën nañ ko suuf. Mais déedéet, chaque jour mi ngi bëgg ñëpp mën, ñëpp stable. Chaque jour dañuy wax ne que dañoo war a responsable, dañoo war a comme moom lañ war a mel. Dafa baax daal, dafa meilleur.
Dafa baax daal. Ah, diplôme bi nga xamante ni yaakaar naa ne moom ngeen ni am fii, diplôme boobu lan lay def ci yéen? Te aussi dégg naa ni bokk na ci diplôme yoo xamante ne tey comme souvent bëriwul nu wala ku du ku ne mooy ubbi salon boppam, waaye du ñàkk foo ko déposé toog di chemin, foo ko déposé rek dina la may possibilité nga mën a liggéey.
Waa, diplôme moom dafa meilleur. Gëm naa Sénégal yëpp moom moo fi am diplôme boobu. Diplôme moom dafa meilleur Sénégal ba mu daj, moom dong moo fi am diplôme boobu. Moo gën a tax nag ñëpp di ko wut si. Parce que mënoon na def comme nit ñi, laaj ñu xaalis bu cher, jàngal ñu ñu dem. Duñ ci am benn benn rendement.
Fay bi jar na ko.
Jar na ko trop sax. Lu ñu fayoon tey jii, bu ñu ñibbee nañ am lu ko ëpp. Surtout man.
Lan ngay wax kon sa mbokk jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi ci coiffure bi, jàpp ne ñu ngi léttantoog tegal perruque rek am nañ xam-xam bi, lan ngay wax ñooñu?
Non, jàng moom du teg perruque rek dem. Du doy. Parce que ay mag lañ. Ñun ñëpp ku ne yor nga sa salon. Mais bu ñu yaakaar ni mën nañ ba favoriser suñu bopp.
Fii daa am secret bu fi nekk. Daa am secret bi ngeen ut si fii.
Bu bari sax, fii bari na secret. Ah waaw.
Bëri na loo xamul woon ci salon, xam nga ko fi.
Waaw, lu bari sax. Bari na lu ma xamul woon, xam naa ko ci Kange, wan na ma ko. Kontaan naa trop, sama xol sedd na. Su ma ko mënoon dolli sax dama koy dolli.
Dolli ci fay bi.
Waaw.
Merci beaucoup, madame.
Merci, toi aussi.
Nuyuwaat la rek comme ni ma nuyoowee sànq sa ki nga xamante ne moo di sa liggéeyukaay bi ngeen nekk fi nga xamante ne moo di ci Kange Style. Tey ma teew fi fas yéene waxtaan ak yéen ci ni nga xamante ne noonu ngeen di dundee école de formation bi. Damaa ngi lay nuyu. Bàyyi la nga nuyoo ak mbokku internet yi.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu yëpp. Di nuyu waa Dakar Buzz. Di nuyu ñi nekk ci salon bi yëpp ak Kange Style bi nga xamante ni moo ñu jàngal lii ñu xam tey.
Tey formation bi nekk formation boo xamante ne da ngeen di ñëw di fi jëlee xam-xam. Naka ngeen gisee Kange Style ba am gëm-gëm ne tey li ngeen bëgg fi ngeen ko war a amee, gis-gis bi lan la?
Bon, kontaan vraiment. Li ma gën a neex mooy suñu heure wàcc bu jotee 16 heures, day jël temps toog daan ni ku am question booy posé laaj ma ko. Day jël temps avec humble nag, mu ñu posé ko question bi, mu répondre ci avec gratuit. Di ñu jox lekk, di ñu jox naan. Soxla bu ñu am mu fajal ñu ko ci salon bi. Man bi may ñëw, j'avais stressé vraiment. Mais dama ñëw rek large kontaan. Ndax li ma doon dégg ci biti que dafa baax, moom laa gis ci biir lu ko raw sax. Jàngal ñu coiffure, jàngal ma lu ma xamul woon, surtout lace. Sama problème lace la woon.
Bi ngeen ñëw mënoon nga dara?
Tuuti, li ma mënoon bariwul. Coupe lace bi fii laa ko jàngee. Teinture lace bi fii laa ko jàngee. Vague yu jongoma yi fii laa ko jàngee. Kon xam nga ni Kange Style vraiment amul morom.
Mu mel ni formation bi formation accélérée la.
Accéléré la waa, une semaine. Mais dafa yaatal. Une semaine yi mu ngi mel ni un mois ci ñun, parce que dafa neex. Yàggul mais yaatu na daal vraiment. Vraiment jàngal dañu fi lépp lu bari loo xamante ni bi xamuñu ko. Suñu génnee, suñu cliente yi nekk si biti dinañ xam ne fii jëlee nañ fi ndam. Vraiment suñu xaalis daal sànniwuñ.
Sànniwoo leen ko.
Non.
Boo génnee fii am nga fitu sañ-sañ ubbi sa salon bopp?
Bien sûr, am naa sama fit lu raw ubbi grande complexe Salima.
Motivation bi lan nga jëlee fii?
Motivation bi li ma gën a jëlee fii mooy fit bi. Daf ma yokk jom, yokk ma fit, yokk ma rigueur. Vraiment. Waaw.
Kon daal ka yéen daal fii lépp jàmm daal.
Macha Allah.
Xam-xam bi mi ngi dugg.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Te yokk dooleem ak mën-mënam, parce que dafa yaatal milieu coiffure. Fii kenn amul woon sañ-sañu def créer master class wala nga ubbi une école de coiffure. Moom moo ko ubbi, moo ko yaatal. Ubbi lépp, ñëpp am fit. Ku ci sa wërsëg nekk nga ñëw bokk ci. Kon xam nga ñun amuñu fayam.
Kon li ngeen di fay jaral na leen ko.
Lu ko raw. Benn jour wax naa ko fii, ma ne ko man su ma yëgoon damay def 2 semaines. Ndax li ma jàng daf maa motiver ba su ma sañoon damay doole. Yàlla xam na ko.
Merci beaucoup, madame.
Allez, au revoir.
Classe bi taxaw ak beneen élève boo xamante ni dama bëgg a waxtaan ak moom comme ni ma doon waxtaanee sànq ak ay collègues am. Maa ngi lay nuyu soxna si, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokku internet yi.
Maa ngi lay fay bu baax, di leen nuyu. Di nuyu ñëpp ñu nekk fii. Ñu bokkal formation bi.
Tey ma fekk leen fi nga xamante ni mooy école de formation Kange. Naka ngeen di dundee formation bi nga xamante ni tey Kange lancé na ko, ngeen ñëw wuy si bokk si ñi nga xamante ni ñoo koy def?
Waaw, kontaan ci rek, Wax dëgg Yàlla, regretté wu ma li tax ma bokk si. Bi mooy deuxième fois may bokk si ay formation yu muy def. Mais franchement, formation bi baax na, Kange ouverte na. Ñun bañ na ko ba buñ nekkee fii sax doo xàmme ñun ñiy def formation ak moom. Franchement. Te nëbbuñu dara tamit. 2 jours yi rek jaroon na 300 000. Franchement.
Nga def benn yoon, mu woote waat, nga ñëwaat. Motivation bi lan la? Xam-xam bi nga fiy jëlee moo sedd sa xol wala da nga bëgg a yokk?
Waaw, wax dëgg Yàlla, li muy def sedd na sama xol te gis naa ci sama bopp. Te tamit franchement, fi may liggéeyee dañ maa jox bopp. Moo tax à chaque fois damay bëgg di setal sama liggéey ba mu gën a set. Moo tax lu mu formation bu mu wax damay préféré bokk. Te regretté wu ma ko nag.
Ni mu leen di joxee xam-xam bi, naka ngeen koy jëlee?
Kontaan si. Kange nëbbuñu dara, épingle sax niñ koy dugalee dañu koy wan. Kontaan rek lañ ci def.
Kon li ngeen di fay jar na ko. Kon li ngeen di fay jar na ko.
Daa dagg wala?
Non, vas-y kon.
Waaw, li ñuy fay moo wax dëgg Yàlla jaral na ma ko. 2 jours yi rek bu fa yemoon sax neex na.
Merci beaucoup, madame.
Ok, merci.
Baax a baax rek, comme ni ma nuyoo sànq say naataango ci li nga xamante ni rek moo di waxtaan bi ñu am ak yéen. Ma nuyu la rek, bàyyi la nga nuyoo ak mbokku internet yi.
Maa ngi lay delloo nuyoo, di la ziar, di la dalal ak jàmm.
Naka ngeen dundee formation bi nga xamante ne yéen a ngi koy def fii ci Kange?
Waaw, formation bi moom da di loo xam ne ku ko ñam di nga ñëwaat. Man dama dóor dóoraat. Te li ma dóor man maa ko xam ba dellusiwaat. Ndax daaw dama koo ñam. Mu neex ma dem Mbuur toj fa sama salon, macha Allah. Moo tax ren nag ma ñëwaat pour def ci formation bi.
Daan nga yëngu ci wàllum coiffure?
Waaw, daan naa yëngu ci wàllum coiffure. Mais coiffure chaque jour dafay am yu bees. Te Kange ni mu ñuy jàngalee moom noonu lay demee, fay ay dollar jàng. Métier mi da di loo xam ne fokk nga gëstu. Boo dul gëstu doo dem. Moom bu gëstu jee ñëw, ñun dañuy ñëw. Heure bu demee rek ñëwaat, ñun ñu ñëwaat. Ndax dañ cee gis njariñ.
Kon li ngeen di fay ci formation bi jaral na leen ko, ndax yéen a ngi ciy am lu ngeen amul woon.
Fuuf sax, ndax ba mu njëkkee wax prix, sama classe gii ci lañ d'accord. Far nag Yàlla def moom muy borom xol bu rafet, mu wàññiwaat ko. Bu ko wàññiwul woon sax damay ñëw.
Naka ngeen di dundee ak moom ci wàllu njàngale bi ak accueil beeg yooyu?
Njàngale mi mu laabir ci loolu, ndax Kange doon na koo xam ne ku inscrire jox na la affiche boo xam ne li chaque jour la nga war a def. Mais Kange daf ñuy jàngal lu mat cinq matières par jour. Chaque jour bu ñuy wàcc fii la ñuy mujj toog ak moom. Kange dañuy gis nga def lii, nan lañ ko defee, mu dem jëli greffage am wala mu expliquer ñu. Ba démb moo ci mujj teinture bokku ci, waaye daf maa expliquer ni ñuy teinturé, ma dem teinture sama greffage ba mu toj. Macha Allah.
Kon daal yéen a ngi kontaan ci formation bi, waaye aussi di wax ñi nga xamante ni ñoo nekk ci coiffure, jàpp ne am nañ xam-xam ci métier bi. Lan nga leen di doole pour ñu ñëw seet ci Kange?
Waa, métier mi nag, ku dul gëstu doo dem. Li ma waxoon rek. Ku dul gëstu doo dem. Ku foog ne nag mën nga ba doo gëstu, déwén ci ñiy jël topp ci ginnaaw ngay nekk. Ñun nag, ñun Mbuur ga ñu dëkk, trois lañ fi ñu dëkk Mbuur. Dañoo bëgg toujours ñu ñuy séentu ci kanam, moo tax heure bu Kange tëggee rek ñu ñëw. Waaw.
Merci beaucoup, kontaan nañ, madame.
Waaw, merci.
Xamante ni moo di salon de école de formation bi. Ci noonu ñu taxaw ak beneen employé boo xamante ne ci formation bi la bokk. Soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la bàyyi nga nuyoog mbokku internet yi.
Ma leen di fay.
Tur bi naka la ak sant bi?
Ah, Mariama laa tudd. Mariama Dieng.
Mariama Dieng. Mariama Dieng, nga nekk ci école de formation bi nga xamante ni Kange moo ko def, lépp rek ci yokk li nga xamante ni moo di xam-xam ci coiffure. Naka nga def ba intégré li nga xamante ni moo di groupe bi?
Parce que bëgg a améliorer sama liggéey. Gis Kange li muy def dafa rafet. Loxoom set na. Et tout, ma ne parce que ma mosuma def école de coiffure, c'est la première fois ma def école de coiffure. Yor naa salon de coiffure, mais létt laay gën a pratiquer que coiffure. Moom moo poussé pour ma ñëw def coiffure. Mais là, parfaite. Kange baax na. Donc da lay wax secret yëpp, li muy liggéey yëpp la lay wax. En plus am na rigueur.
Nga yor salon de coiffure, lan moo dolleeku ci yow bi nga ñëwee fii?
Coiffure bi ma jàngee fii, xam-xam bi ma jëlee fii daal dooleeku na si li ma jàngoon, si li ma doon def, parce que vraiment rëccuwuma ko. Bu amaatoon sax dama ciy defaat. Parce que rëccuwuma si dara, vraiment kontaan naa trop. Kange moom, elle est spéciale vraiment.
Kon li nga xamante ni moo di prix formation bi jar na ko.
Benn pour te dire benn jour ba 2 jours yi rek jaroon na ko. Waxuma la ak une semaine, mais 2 jours rek jaroon na 300 000 yi.
Pourquoi? La moo tax ngeen ne jaroon na ko? Xam-xam bi, yaatal bi, lan la, lan la?
Premièrement yaatal bi la, parce que bu ñu yaatal woon tam du ñu am fit toog di defar. Donc yaatal bi si la bokk, moom mooy première des choses. Là après xam-xam bi amul dara lu ñu bàyyeel, donc dafa dépassé sax genre 300 000 yi ñu ko waroon fay, daf ko dépassé, parce que ñu ngi woon pare vendredi, mu may ñu samedi bi teg ci lundi.
Kon gis ngeen seen bopp daal ci li nga xamante ne mooy formation bi.
Waaw, gis nañ suñu bopp.
Lan ngeen di wax ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi ci coiffure, jàpp ne mën nañ lépp, xam nañ lépp, waaye aussi génn uti xam-xam am na lu muy dolli ci coiffeur?
Di leen ñaax rek ñoom tam pour ñu ñëw, parce que xam-xam du doy. Voilà, ñu ñëw si Kange mu yokk leen xam-xam, parce que moom vraiment moo fi teg tànk daal.
Moo fi teg tànk ah. Merci beaucoup madame ah.
Merci beaucoup.
Baax a baax, saa su ne rek di ànd ak yéen ak Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne di dalal ay ndaanaan. Waaye tey Sénégal Buzz 221, mbokk yi, dafa génn ci beneen facette boo xamante ne bëgg leen wan beneen ndaanaan boo xamante ne ci taxawaayam ci Sénégal, waaye aussi doon jigéen joo xamante ne jàmbaar la ci wàllum liggéey. Sénégalais yëpp nag xam ko bu baax a baax a baax ci mbirum coiffure, mu di Kange Styling. Tey nag ñu seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom, waaye aussi wan sénégalais yi liggéey bi nga xamante ne mi ngi koy def ci école de formation bi. Ñu dugg nag ci biir li nga xamante ni moo di ci biir liggéeyukaay bi, fas yéene wan sénégalais yi liggéey bi, waaye aussi waxtaan ak élèves yi ci li nga xamante ne aussi moo di liggéey bi. Ma am ku ma ci taxawal. Madame, maa ngi lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo, joxe tur bi ak sant bi.
Maa ngi leen di fay, ku si nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi tudd Fatou Seck.
Fatou Sène nga nekk ci Fatou Seck, ah pardon, nga bokk ci li nga xamante ni moo di élèves yi nekk ci école bi.
Seck, Seck.
Lan nga ñu mën a wax ci Kange, école de formation bi nga xamante ne yéen a ngi koy def ci coiffure?
Kontaan rek. Kontaan nañ bu baax a baax, parce que bañ fi ñëwee jàngal nañ la nga xamante ne ni xamuñu ko woon. Fii nekk dañuy kaf, dañuy foo, dañuy ree, daf ñu jàppee comme ay rakam. Daf ñuy expliquer ba ñu comprendre. Duñu yàkkam sax cours bi jeex, parce que 16 heures la ñu waxante woon ak moom, dañuy dem ba 18 heures, 19 heures. Su la neexee, soo paree mën nga toog fii nga defaraat, nga woo ko, day jëm expliquer la ne la lii lii la, lee lee la. Su ko neexoon loolu yëpp du ko si fekk, parce que contrat bi 16 heures la ñu waxante ak moom. Daf ñuy jàng ba 18 heures, 19 heures, ku ci nekk wàcc dem ñibbi. Kontaan nañ trop vraiment.
Ci wàllum li nga xamante ne moo di formation bi, ñaata temps ngeen koy def, yéen ñi nga xamante ne yéen ay door a ñëw, wala yéen ki bëgg maîtriser li nga xamante ne moo di formation coiffure? Ñaata temps?
Yow yaay xool rek, am na un mois, am na une semaine, am na 2 semaines. Mais ñun classe une semaine bi lañu.
Ku xam jàngal mag xam ni yombul.
Yombul.
Accueil bi fii, naka ngeen koy dundee?
Kontaan rek. Kontaan, déggoo ma leen, duñu yàkkamti sax cours bi jeex. Non, non, dañuy yàkkamtee ñëw te duñu yàkkamti cours bi jeex. Comme famille rek.
Ku xam joxe métier wala joxe li nga xamante ne moo nekk ci bopp nit yombul. Ki nga xamante ne mooy seen patron di Kange, naka ngeen dundee ak moom ci joxe li nga xamante ne mooy xam-xam bi nekk ci moom?
Daf ñu jàppee comme ay sëram, daf ñu jàppee comme ay rakkam, comme ay rakkam daal fii, comme famille. Amul kii, amul kee. Tout le temps Kange kaay xool, Kange kaay xool. Dafay sawar ñëw ne la lii lii la, lii lii la. Lii lañ ko defee, daf ñuy démontrer, daf ñuy wan lii fii lay nekk, lii fii lay nekk. Gàcce ngaalaama, kontaan na te tey suñu sañoon fu mu yegg ñun ñëpp ñu dem ba yegg foofu noonu. Kontaan nañ daal ci moom, dañ koy ñaanal rek. Instant bi dañ koy ñaanal rek.
Di leen jàngal, di leen gëmloo li nga xamante ne moom la doon, ngeen war ko mën a doon.
Kontaan nañ ci moom, dañ koy ñaanal rek gudd fan ak wér. Moo xam li mu bëgg ci biir xolam, Yàlla defaral ko ko. Rien à dire.
Merci.
Kontaan nañ trop vraiment. Yàlla na ko Yàlla defaral jàmm.
Amiin, amiin, amiin. Merci beaucoup madame.